Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Waaw, mais réguler Eumeu Sène, réguler Eumeu Sène, réguler Eumeu Sène, réguler leen Eumeu Sène. Mais grand, kii lan la def ba du dugg? Eh, am taxawal, am taxawal, am taxawal.
Laa ama ngi buux, maa ngi leen di buux, maa ngi buux, maa ngi buux, maa ngi buux de. Ama forcé la porte ngay buux de.
Ma ne ko Pikine Dakar ñëwaat ñëw na. Ay mu ngi noonu. Ay ca sport, yéen a ngi am en direct nga xamante ne mooy Eumeu Sène, mu ngi noonu moom Eumeu Sène. Yéen a ngi am en direct. Yéen a ngi am en direct nga xamante
Waay, mi ngi noonu.
Hey Eumeu
Waay, mi ngi noonu, moom ngoog waay.
Hey, surtout Samba Koyaan baa ngi noonu.
Ama bu bees.
Doomu Pikine a ngi noonu, doomu Grand Mbao baa ngi noonu.
Ay waay waay waay, le 3 août waay.
Cey surtout Samba
Le 3 août. Ay waay waay waay. Waa ji waxoon.
Ma ne borom tay si nga ngi noonu, borom dof du wér.
Say bañ mu ñëw bu ko jàppal bi.
Cey surtout Samba Koyaan baa ngi noonu moom Eumeu Sène. Laa ilaaha illallah. 3 heures nga koy gis. Nag tànk jër muy dem di entraînement. Borom Samba Koyaan baa ngi noonu. Laa ilaaha illallah. Eumeu Sène a ngi noonu, ma ngay waaj moom Eumeu Sène. Eumeu Sène a ngi noonu, ma ngay waaj. Ndeysaan, doxe na ko moom Eumeu Sène.
Ay waay, Eumeu Sène ñëw na waay. Eumeu Sène ñëw na.
Hey, taay borom taay si nga ngi noonu moom Eumeu Sène. Eumeu Sène a ngi noonu.
Li muy diwoo lan la? Xam lu tax a fetal mooy. Ay waay.
Eumeu Sène a ngi noonu.
Ay waay.
Samba Xoyaan baa ngi noonu. Nee naa la sëtu Samba Xoyaan bi ñëw na moom Eumeu Sène. Laa ilaaha illallah, xoolal ambu Pikine.
Ndànk rek ndeysaan, ñu réglé ko ndeysaan, benn par benn. Cey ambu Pikine ak mën a sonn si doom Pikine. Eumeu Sène a ngi noonu ndeysaan. Eumeu Sène a ngi noonu ndeysaan.
Bàyyi noonu rek, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Ak muy cinq wala man.
Non, cinq la war a am te joxoon naa la dem cinq bracelet.
Non, benn yor nay bopp bravo. Ñaata moo
Waaw, kii rek cinq.
Cinq ak man muy six.
Waaw. Ku yorul bracelet.
Ma ñëw na.
Dañuy compter nombre bi bracelet yi ñëw.
Waaw, Franc nga yëngal sa ginnaaw.
Waaw, bracelet yi moo war a
Non, dañu ñu ànd ak bët du takk bracelet,
bracelet
accompagnant kay cinq personnes ñoo la dugal nii.
Accompagnant yi war a ànd ak Eumeu Sène cinq lañu war a nekk te bracelet lañu war a takk.
Serigne Fallou Seck borom.
Landiang moo ñëw laaj ma ko, jox naa ko ko. Jox naa ko ko.
Da koy bàyyi nga bàyyi ñu couvrir bu demee après nga laaj leen ko.
Est-ce que li ngay wax?
Xam naa li nga wax bu baax.
Ki ma ko laaj moo waroon a xaar ba ngeen ñëw.
Waaw, léegi moo tax ñu war koo bàyyi bu ñëwee ñu bàyyi.
Déedéet, na ñëw, mu ngi fi.
Woo leen waa jàmbaar kay moo gën a gaaw loolu ndeysaan.
Seen waru ñëw fii di taxaw.
Ayca, mi ngi noonu Bamba, Samba Xoyaan baa ngi noonu.
Ñu ngi woote jégal leen, dañoo xaw a jàpp, jàpp leen ci ginnaaw.
Waaw, nan lay duggee?
Wala mënee ko cee jaar. Maa ngoog ndeysaan, waaye kooku sax bokkal la. Xanaa matu maa laa bëggee di la siyaare.
Maa ngi lay delloo siyaar.
Ba am nga jàmm.
Am naa jàmm bu baax.
Danaa léegi caméraman yi dañuy reporté.
Loolu moo ma jaaxal.
Waaw, mais noonu la.
Da ngeen a doy waar.
Liggéey bi noonu la, liggéey moo ko jàng, liggéey moo ko
Doy waar.
May ma loolu dana wax.
Waaye la ñang ñëw na, grand la ñang.
May ma saa bokk.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Saa ñaari baat rek. Ana mbër mi Pikine? Noo def Pikine? Dafa mel ne tey Eumeu Sène bi, Eumeu Sène kii gi laaj Eumeu Sène guerre.
Waaw, Eumeu Sène guerre. Lii guerre la, lamb guerre la. Moo tax Franc daf ñu saaga, ñëpp xam ne.
Parce que daf ñu góor bu yeewoo Pikine
mënu ko daan. Waaw, tey lay gën a dugg Pikine nag. Nat si Samba Xoyaan bi lay indi. Ay dul rek. Borom dof du wér taay fi nga. Ñu ragalu fi ñu jëm de. Fi ñu jëm xam nañ bu baax te miis nañ.
D'accord, ma ñëw ci Eumeu Sène. Eumeu daal, Eumeu mu ngi noonu, la ñang laa ndal fii da Sadio ngi noonu. Seydou kaay ñu dem fële, ñu dellu fële.
Eumeu Sène a ngoog ndeysaan. Waaw, Eumeu Sène a ngoog ndeysaan.
Boo ñëwee dugg ci biir nga simmi ko foofu.
Ndeysaan, Feeling Dakar a ngoog. Parce que loolu ñu ngi def li nga xam ne mooy seen liggéey. Ndeysaan, Eumeu Sène a ngoog ba tey duggagul.
Ñàngal fas kanam.
Yaa ilaaha Eumeu dafa ah. Ñu bëri moo neexul dara nag. Émile François Gomis njaago bi, le premier ministre de monsieur le président Modou Xarañ Lo. Ndeysaan, mi ngi noonu.
En toute forme.
Ay waay, Eumeu ngoog, Eumeu ngoog.
Demal na la rek. Mais demal na la rek.
Ah, booy booy, demal taxaw na
Fii rek ñu indi problème ñu ne demal na la rek. Ah. Ci suma, mais xam nga da nga bokk ci presse bi, moo tax boo taxee fii dañ koy ah.
Waaye Eumeu ngoog ndeysaan di dugg.
Ngoog di dugg ndeysaan.
Yaa ngi wax ñaari wax bu ñu naan la saafara. Par force day dugal moom. Non, dugal par force. Waaw, da ngay war a bàyyi.